Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur RTS 2, salaamaaleykum mbokk éleveur. Toujours di am mbégte ak contenté di leen présenter seen émission Jotaayu jur gi, tous les mardis bu 15h jotee jàpp 16h. Saa su ne ñu ciy waxtaanee élevage, agriculture ak environnement. Tey nag dama am ñaari invité yoo xam ni ki ci njëkk muy Balla Gadiaga. Balla Gadiaga di koo xam ni tey dañuy sawat di waxtaan ci moom, ndax tey élevage du Sénégal dafa doxaat yeneen jéego. Balla Gadiaga, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal fii ci plateau Jotaay jur gi.
Merci beaucoup. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokku éleveurs yëpp. Thiam, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di am mbégte ci teew ci jotaay bi, di nuyu sama frère Bara.
Macha Allah Balla, ci deuxième côté bi may présenté sama xarit, sama waay vraiment, di Bara Diakhaté. Moom it mu ñëwee fii tey tamit ci waxtaan boo xam ni moom it beneen exploit boo xam ni élevage du Sénégal da ko am. Waaw, ñoom ñaar ñëpp, boo xoolee kii di Balla Gadiaga moo yor xar bi nga xam ni mooy def 181 kilogrammes, muy loo xam ni c'est la première fois bu du ma wax Sénégal, mais fii ci Afrique gisaguñu xar buy peser 181 kilos. Ki nga xamante ni mooy Bara aussi tamit yor xar boo xam ni dafa mun naa ne dafa li muy indi mooy confirmation, ndax papu xar bi mu yor moo defoon record au garrot 120. Kañ la ko defoon? En 2020. Ñu 2 ans après, ki ko defaat mooy Nazer, muy doomam. Kon loolu confirmation la ci gène bi nga xamante ne ñoom seen saxu yeelu tànk lu dëggu la ci ñoom. Tey ñaar ñooñu laa dajale fii. Baara, ma bàyyi la nga nuyu ak téléspectateur RTS 2 yi.
Waaw Thiam, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama grand frère Balla. Di nuyu aussi tamit waa Sénégal yëpp, éleveur Sénégal yëpp ak ñi ñu bokkal càmm gi. Ñu ngi nuyu ñëpp bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Balla, yow ngay ki nga xam ni yaa moom Pa Mbodj. Pa Mbodj di xar bi nga xam ni macha Allah, boo ko gisee ci bind rek da ngay xam ni xar mi ko am dayoo la ci yax ak ci tolluwaay.
Effectivement.
Muy xar boo xam ni mun nañ ni 28 mois rek la am, macha Allah. Di def 181 kilos. Di def 181 kilos, vraiment di xar boo xam ni tey mun jeunes yi mu dajale bari na, mais aussi tamit mun nañ ne loolu liggéey la.
Effectivement.
Waaw, ndax liggéey boobu noonu dafa am lu mu laaj. Muy que foog nga xam yan croisement ngay def pour mën a juddule lu mel nii, wala lépp loo gis rek ci élevage bi mun nañ ne loxo suñu borom mi ngi ci.
Ça c'est vrai.
Mais xam li ngay def tamit am na solo.
Exactement.
Yow mi nga xam ne yaa juddule xar bi, mu nekk ak yow ba mu 28 mois, yor ay record. Dama lay bàyyi nga expliquer ñu naka la xar mi demee baag si fi.
Merci beaucoup Thiam, di la jaajëfal bu baax, di sant Yàlla suñu borom bi nga xam ne lépp la moom moo ko waral. Voilà, di sant vraiment éleveurs yi mag yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci élevage bi. Parce que tey si Balla parvient à voir ça, su Balla mënee am lu mel noonu, c'est parce que éleveurs yu mag yi fi jiitu woon dañoo liggéey ba toll fii, moom mu ñëw jëm ko améliorer. Donc comme ni ñu koy waxee, Pa Mbodj di tey doom ci Mbaye Diagne Sir. Mbaye Diagne nekk doomu Amitié, Amitié nekk doomu Subéeru. Yaayu Pa Mbodj aussi nekk doomu Boy Galaya. Nekk encore surtout première dame. Donc si deux côtés yi dafa nekk surtout première dame, nekk surtout Guelwaar, nekk surtout chef d'État. Donc mag ñu xam càmm dëgg, bu ñu déggee loolu dina xam ne lii Pa Mbodj def à 28 mois mën na leen bañ a bett. Mais man donc li ma ci ëppal solo du 181,5 kilos yi mu def ñu yuuxu ne wii baat na record. Li ma ci ëppal solo mooy tey Pa Mbodj facteur de développement la. Parce que ku wax élevage wax développement. Donc tey à travers Pa Mbodj, man li ma ci gis mooy ñu mën ci liggéey ñaari tibu liggéey. Bi ci jiitu mooy élevage prestige bii ñuy def. Mooy comme li gars yi wax, juddule ay mbote jaay ko ay millions, am base femelle bu rafet. Bon, Pa Mbodj peut faire ça. Loolu mën na ko def, mën na defar gétt, ndax soo ci amee base femelle bu baax, incha Allah lu dugg sa gétt day amélioré. Mais leneen li nga xam ne moo ci ëpp solo mooy ku tudd développement wu réew di nga tudd agriculture, di nga tudd élevage. Donc à travers Pa Mbodj, man li ma ci gis mooy ñu jéem a liggéey ci moom ak yenn xeetu femelle yoo xam ne tey bu ci Pa Mbodj amee ay doom yu góor, doom yu góor yooyu dana leen mën a jël tasaare leen partout dans le pays, ñu améliorer le cheptel local. Tey xar bi nga doon yar 12 mois, mu am 25 kilos. À travers Pa Mbodj, boo jëlee doomu Pa Mbodj bu góor boole ko yenn xeetu femelle yi ñu yore, bu defee 3 mois Mën na am minimum 40 kilos. Donc tey man li ma gis mooy ñu bañ a def focus ci def na record 181 kilos point 5, ñu yuuxu, quelques années après Pa Mbodj daanu na, rip jaaroon na fi. Non, man li ma gis mooy ñu améliorer ci suñu gétt yu ñu yor, comme élevage prestige bi ñuy def. Ba pare nag améliorer ci le cheptel local. Man présentement je suis en train de travailler, maa ngi liggéey ci benn projet boo xam ne mooy jéem a yaatal Pa Mbodj, jéem a développer le cheptel local ba nga xam ne ay mbootu yi am 3 mois dinañ leen mën a consommer. Donc xar bi nga doon yar 2 ans pour am 30 kilos, 25 kilos, léegi dootoo ci sonn. Soo ko yaree 3 mois jàpp 6 mois, li nga bëggoon da nga koy am. Dina réduire say coûts te vraiment dina tax cheptel local bi mu développé bu baax a baax. Man instant bii nii loolu laa gis.
Macha Allah, Balla Gadiaga, ngay wax lu am solo. Vraiment ma jox kàddu bi ki nga xamante ni mooy Baara. Moom aussi tamit record la fi toogee, mais balaa ñoo ñëw sa record, dama lay bàyyi nga waxtaan, nga sànni tuuti sa kàddu ci par rapport ak record bi nga xam ni Pa Mbodj def na ko.
Non, loolu moom comme li ma la wax rek, loolu moom bettul kenn, parce que xar yi du ñu xëy suba teel rek noonu def record. Am na boo xoolee xar bi li ko composé ci côté yaay ci côté papa.
Capital génétique bi.
Waaw, capital génétique bi mu yoree tey, loolu moo exprimé wu ci moom. Boo xoolee ci yaayam, giiru doole la. Am ossature. Boo xoolee giiru papam tam pareil. Donc tey moom xar bi, man gëm naa ne sax war na mën a romb loolu, parce que âge bi mu ko defee la.
28 mois.
Waaw, 28 mois moom il est encore très jeune. Parce que mal ku ne xam na ni laadu mi bu ñu demee ba 3 ans, naturellement dañuy ubbeeku. Donc moom bu fekkee à 28 mois mu ngi def performance yi, donc à 3 ans, s'il est bien entretenu, je pense que oui, il peut aller très loin. Waaw, et puis mais pour li mu wax tamit, du jëmmi record bi rek. Affaire il faut mu am impact. Waaw, que ce soit si suñu élevage précis bi ñuy def, parce que tey boo xoolee bëgg nañu am xar boo xamante ni toll na ni Pa Mbodj. Gudd na, njool na, rafet na. Donc tey jël ko moom di ko utiliser, maanaam loolu mën na avancer tey élevage précis bi ñuy def. Mais de l'autre côté tey li mu wax dafa loolu moom man dama jàpp ni sax fa lañ gën a war a focus. Parce que loolu moo gën a am impact si population bi. Tey boo xoolee la li tax ñuy importer ay xar, parce que tey xar yi fi nekk, gars yi dañu il faut ñu xaar ba ñu am ay 2 ans pour ñu am yenn poids yi. Loolu waxtaanee nañ ko fu ne. Tey xar yu mel noonu day baax nga jël leen dugal leen tey si cheptel local bi. De ce fait que léegi buñ ci ñoom bu ñu liggéey dëgg mu am impact, tey loolu mën na réduire li ñuy importer. Ba pare sax j'imagine que sax tey looy fabriquer sa dëkk, mais coût yi normalement si lay gën a moindre que ngay dem di importer di ñëw. Donc xar dina gën a accessible ci population bi. Donc yooyu c'est des points yoo xam ne il faut ñu siy taxaw. Waaw.
Muy lu am solo di Baara Jaxate, ma lay jaajëfal aussi tamit. Balla, bëggoon naa wax tuuti tamit, ñu wax tuuti par rapport ak li nga xam ni mooy li gën a sonal éleveurs yi, muy espérance de vie yi nga xam ni des fois dañ koy bàyyi xel trop ci xar yi. Parce que dafay difficile ñu gis xar bu def kilo bu toll noonu, bu indi poids bu toll noonu. Mais espérance de vie bu defee 2 at, 3 at rek, xar mi pour ñu perdre ko dafay yomb.
Très bien.
Day naa des fois dañuy naan morphologie bi attanu ko. Parce que ne am na yenn xar xëy na Pa Mbodj boo gisee bind bi mun nañu ji gis ni lii war na mën a nekk ci moom, parce que morphologie yomb. Mais am na xar yoo xam ne aussi tamit foog ñu ràññee xar yi war a toll noonu ak yi warul toll noonu. Loolu tamit dafay am solo.
C'est important, c'est important ci am laaj bi am na solo. Xam nga bu ñuy wax ci wàllu espérance de vie, loolu day baax ñu fàttaliwaat éleveurs yi mel ne Balla Gadiaga yoo xam ne yàggaguñu ci que ni xar dafa am lu mu soxla, am lu mu soxlawul. Xam nga tey xar bu feebarul soxlawul nga koy faj, xar bu soxlawul vitamine soxlawul nga koy jox. Foire warul tax nga booster sa xar jox ko lu mu warul jël.
Vraiment.
Dafa am xar yoo xam ne dañoo moom mooy moom rëy, am xar yoo xam ne moome wuñ ko. Yow mi nekk sa biir gétt yaa war a maîtriser say xar. Tey su ma xoolee Pa Mbodj, ma gis que ne Pa Mbodj yel bi sew na, ma gis que ne kees bi tuuti na, ma gis que ne fàllara bi tuuti na, ma bëgg ko jox poids boo xam ne comme poids yeneen xar yi def ay 200 kilos, dama koy rey. Mais su ma gisee Pa Mbodj ni mu bindoo, am écartement de jambe, yel bi dijji, moom fàllara bu dijji, ba pare am wet, ma gis ne kii yaatu na, ba pare ma def ay études xool ginnaawam. Ñi ko meññ ñëpp dañoo baaxoo rëy. Xar boobu tey lu mu am ci poids mën na ko bañ a sonal. Mais foire tax nga jël sa xar jox ko lu mu warul jël, loolu day wàññi seen si day des ñu gaaw a dee. Xam nga donc ma ciy woowaat sama moroomu éleveur yëpp di leen wax que ne jël foire wala battre record jarul rey sa xar. Vous voyez, donc xar yi dafa am lu mu laaj, na leen bàyyi ñu dund naturellement, ba pare ñu accompagner leen.
Ba pare ñu moytu tuuti li ñuy wooyee automédication. Fajal suñu bopp, xalaatal suñu bopp. Ku nekk dafa am loo moom. Su fekkente yow sa xar gis nga ci loo xamul, mais wool nga xam ne liggéeyam dafa màcc jëm ci côté boobu noonu. Mu ñëw intervenir ba pare def wax la ni nga koy gérer, nga bañ a dépasser dose yi ñu lay prescrire. Ñun souvent pour bëgg lu gaaw day tax ñu dépasser dose yi. Souvent pour foire day tax ñu booster suñu xar, et loolu day réduire tuuti vraiment li nga xam ne moom la ñu bëgg. Ñun nee na dañ bëgg a développer jëm ci kanam, parce que man bi ma déggee, xam nga jafe-jafe su amee dama ciy tirer leçon. Bi ma déggee ñu ne oui, tabaski bi ñëw na, tëj nañ frontières yi, xar yi doon jóge Mali, alors nan la ñuy def? Ñu ne guerre Ukraine bi am na léegi, yi ñu doon aliments yi ñu doon soxla di ko indi fii nii pour defar repas jeex na léegi. Mais après je me suis dit, mais écoute, ñun éleveurs yi war nañ toog réfléchiraat ci côté boobu noonu. Par exemple un Balla Gadiaga qui a Pamboj am benn base femelle bu xaw a yaatu, mën a ut yeneen xeetu xar, boole ko ak ñoom, développé, gën a yokk affaire yi. Kooku war na mën a tax tey bu Sénégal doon importer 1000 têtes par année, mu moom mu liggéey 200, nga xam Sénégal day importer 800. Baara liggéey 200, importation bi dem 600. Ma dem ba liggéey 200, mu dem 400. Et ñu dem ba nga xam ne dañuy am suñu indépendance. Bu ñu jógee ci loolu, mais ku wax ay élevage da nga wax agriculture. Nous avons des terres, am nañ ay terres. Nañu dem tamit ñu jéem a xool nañu nan la ñu bayee li nga xam ne moom la ñuy soxla pour suñu xar yi dunde ko. Donc ñun éleveurs yi, ci jafe-jafe bi li ñu ci war a jàngee mooy moytu dépendance. Donc man mon objectif mooy bu nee ba dugg 2024, sama xar li ma leen di xonte, 85 % yi nekk loo xam ne maa koy produire. Et j'ai commencé ces études là, maa ngi ciy liggéey vraiment ci ay tool, maa ngi ciy liggéey di ci xalaat ci yenn croisement yu may mën def ba nga xam ne tamit dinaa jàppale Sénégal pour ñu mën a wàññi ci xar yi ñuy importer. Su ma ko defee, Balla Gadiaga kese doyul, mais il faut Balla def ko, kii def ko, kii def ko, à travers des associations, ñu toog waxtaanee ko. Te yaakaar naa ne bu ñu ko demee, bu ñu ko defee, dina wàññi lu bëri, parce que ñun développement au Sénégal daf ñu ñor. Te gëm naa ne à travers l'agriculture, à travers l'élevage, vraiment loolu dina ko mën a wàññi. Kon ñu moytu automédication, moytu jox xar lu soxlawul, moytu booster xar yi, parce que loolu daf leen di rey. Te vraiment booy développé benn mbir di leen rey benn par benn, bu yàggee da ngay dem ginnaaw, mais doo développé. Merci beaucoup.
Jaajëf.
Jaajëf.
Balla Gadiaga, sa intervention am na solo vraiment.
Merci, Beaucoup.
Lu éleveurs yi war a bàyyi xel trop la, parce que li nga ci wax bari na jàngat.
Merci.
Balla, yow mi nga xam ni yaa yor xar bi nga xam ni tey moo yor record Otoro Garo. Otoro Garo, ki ko njëkk a def fii mi ngi ci turu bâtonnier. Waaw, ki ko defaat di Nazer doomam. Waaw, pour ñi 120 bañ koy door a dégg fii, nekkoon na loo xam ni jàppoon nañ ni xar dootu ko defati. Parce que papa ji après yàggul dara mu am yaram bi jagadi ba ni ko boroomam ñàkkee. Ñu dawalaat 2 ans, yow nga judd, yéen ngeen juddule woon ko, yor ko ba xar mi tey ñëw yor record bi nga xam ni moom la papam yor, te ñi ngi ñaan macha Allah ni te gëm ni war na mun dépasser record boobu.
Si, effectivement, parce que bon, boo xoolee Nasser sax bi mu koy indi fekkee ma, bon, boo xoolee préparé wuñ ko, ah. Dañ ko bàyyi à l'état géniteur, moom lañ ko jëlee indi ko. Donc embonpoint bi desoon na bu baax a baax a baax a baax. Parce que bon, c'était un mouton qui était vraiment difficile à gérer depuis son enfance. Doon feebar di tane di feebar, parce que loolu c'était dû à croissance bu gaaw bi. Voilà. Et puis comme qui te dit, des fois l'environnement aussi ne suit pas, parce que c'est des moutons qui ont besoin de beaucoup de soleil, nekk itam ci environnement bu am suuf. Parce que c'est même à la vers, bon, d'ici je peux dire like 4 mois, 5 mois ci ginnaaw lañ ko commencé sax di ko génne ci suuf bi, di ko bàyyi si naaj bi, dañu gis ni que mu ngi amélioré wu. Donc mais là il est totalement guéri.
Macha Allah.
Et puis voilà, le 9 juin bi la war a am 3 ans. Mais je pense que s'il est bien préparé, bon, dans la mesure ba lu mu mën a def jël, war na mën dépasser 120 yi. Waaw, loolu moom lu ma gëm la sax, lu ma gëm la vraiment, voilà.
Macha Allah, boo xoolee des fois avant concours yi dañuy topp ñi nga xamante ni ñooy des fois ne ci réseaux sociaux yi. Mais man bon, ci réseaux sociaux yi maa ngi doon dégg ni Nazer dina am 120 wala mu ëpp 120 yi papa mi woon juste avant ñu koy natt. Dégg naa ko lu bari. Ndax yéen da ngeen di am ay machine di ko xool ci kër gi, di xool màggam, évolution am avant muy ñëw ci foire yi, wala naka lay demee?
Non, du tout, du tout. Man Nasser bi dese 2 semaines laa woo Ndongo, sama benn xarit. Ma ne ko mooy man xar bi ñun ma mag grand bi, chaque fois dañ naan war na am 120, war na am 120 wala war na ko romb, mais tey moom dama bëgg vraiment nga natt ko. Ci laa woo Ndongo bi fekkee ma bi desee ay une semaine ou 2 semaines quelque chose, mu ñëw natt ko. Ah, xar bi di def yooyu, ma ne ah voilà, li ñu doon jot ngi doon daal. Mais xar la boo xam ni vraiment ba je te dis que romb na 120 sax, waaw.
Bu njool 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 njool. Waaw, moom xam naa ni moom là présentement ñëwaat na, moo war a tëb femelle yi parce que dañ ko téye woon presque pendant un an, liggéeyaluñ ko woon. Bon, comme da doon feebar di wér. Dañ ko bàyyi woon noonu, mais jot nañ ci am quelques produits. Bon, mais là il va super bien. Moom léegi sax day dàqee femelle yi. Donc là ça va, alhamdulilah. Donc là moom mu ngi croiser femelle yi, donc parce que c'est naturellement xar bu defee yenn mensuration yi da nga si am ay demande. Donc gars yi ñu ngi xaar ñu jox leen, incha Allah dinañ ko yaatal bu baax a baax a baax.
Sànq yaa ngi wax tuuti bay junj par rapport ak environnement bi fii xar yi war a nekk ak ni nga leen war a gérer, loolu dafa am solo. Sànq ci li may wax bàll ci xar yi, des fois li nga leen di teel a perdre, soit ci surpoids bi mën na ko indi, mais aussi tamit environnement bi ñu nekk, alimentation bi, ba ci aussi tamit ni ñu leen di utiliser ci femelles yi ñu war a tëb. Parce que aussi tamit xar dañ ko war a gérer. Du dañ koy boole 40 femelles wala 60 femelles rek mu nekk di tëb. Loolu aussi tamit, est-ce que waruñu ko yeesalaat, xoolaat ko, parce que li ñuy ñàkk géniteurs yi léegi ci seen à bas âge dafa bari.
Non, dafa bëri négligence en fait. C'est-à-dire tey, comme li Balla wax, xar boo ko amee, yow mi ko moom, yow yaay xam, yow yaa koy étudier. Ne kat ah kii war na war a mën a jël lii wala war a mën a def lii. Comme par exemple moom su may xool kaawu Pambouj, Pambouj man gëm naa ne boo xontul sax day rëy. Naturellement noonu la mel. Tey li nekk si Pambouj, boo ko bëggoon jox Nasser, Nasser day dee. Mënul loolu. Tu vois, donc xar boo ko amee, yow yaa koy jàng. Xool ni kii kat man war na mën lii, war na mën lii. Des léegi en ce qui concerne les saillies, xar moom ku ne xam na ni moom bu nekkee en production mu war a tëb xar yu bëri, foofu sax nga war a gën a vigilant. Quitte sax à ce que doo ko bàyyi xar yi war a chaleur, parce que mën na chaleur guddi mu nekk fii si forcé boppam ba rey boppam. Donc da ngay bàyyi ba xar bi chaleur nga dugal ko si maal bi, bu ko tëbee benn yoon sax baax na, wala ñaari yoon nga génne ko. Xam nga, donc yooyu yëpp ay kii la, c'est des points yoo xam ni bon, éleveurs yi des fois dañ ciy négligent, ah. Ci négligent ba tax peut-être que seen xar yi duñ dund lu yàgg. Wala sinon aspect concours yi, xar boo xamante ni tey dafa dem concours nga bëgg ko teg lu mu mënul, parce que dañ koy gis, ah, xar yi ñu jógee foire même pas 2 semaines nga dégg ñu ne daanu na, daanu na, doo xam duñ ko jox. Mais da ngay dégg souvent loolu ñu naan dañoo booster xar bi wala dañ ko teg lu mu attanul wala.
Parce qu'en général juste après foire yi la xar yi di daanu.
Waaw, dañ koy gis après foire wala ay 2 mois après. Parce que en général bu ñuy chargé xar, peut-être duñ ko def de façon professionnelle wala ñu koy yaakamti, garab yooyu mooy def effet après. Ba muy feebar doo xam lu ko dal, gars yi di xool, xam nga, ba noonu après nga ñàkk sa xar. Mais jaru ko. Ndax foire mooy li may wax démb rek, je discutais avec un éleveur, il me parlait de justement, il me parlait de Nasser, moom laa ma ñaata la jël, ma ne ko non, xar dinaa la jox benn affaire, gis nga gagné foire fi ñu toll nii actuellement, élevage ñun bi ñuy def amul lu mu la apporter, xamul lu am solo. Xar bi nga fexe muy produire, xar bi su amee dara lu mu moom nga fexe mu am impact si cheptel laadum bi déjà. Mu maanaam mu amee mu jëlee cheptel laadum bi fenn yóbbu ko si beneen niveau. Loolu moo li gën a am solo. Mais ay gagné na foire, gagné na, moo jël paie, yooyu yëpp c'est neex na nag quoi, day neexal foire, c'est bien, mais après bon voilà.
Concours yi ñooy neexal foire.
C'est ça en plus quoi, vraiment.
Macha Allah Bara, di la jaajëfal. Balla aussi tamit bëggoon naa ñu waxtaan aussi, bu ñu nee élevage yu xar rek, suñu xel aussi tamit dina dem ci li nga xam ni mooy li nga xam ni ci lañ jëm muy tabaski. Te ñun fii Sénégal lu ci ëpp boo xoolee mun nañ ne suñu aada la yar xar. Ku juddu fekk nga sa maam wala say ndijaay wala sa papa di yar ay xar. Te gis nañu lay Sénégal jeunes yëpp dañu nekk ci li nga xam ni muy élevage yu laadum bi. Xam nga di def ay di ci def liggéey bu mucc ayib. Mais tey fii àddina bi toll par rapport ak jafe-jafe yi ñu am ci alimentation, yaa ngi gis éleveurs yi dañuy kaas, xam nga, di expliquer jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel balaa ñuy mën a alimenter seen xar. Yow en tant que grand éleveur, c'est vrai que macha Allah éleveurs yi am na ñoo xam ni dañuy mën a stocker ay 100 500 sacs de ngooñ, dafay mën a stocker lu tolloog ay 100 sacs de repas ak yu demee noonu. Am na ci yeneen éleveurs yoo xam ne loolu Yàlla mayu leen ko, dañuy am ay difficultés pour mën a alimenter seen ay xar. Te ñu jëm ci tabaski. Yow ban solution nga gis ni moom la ñu war a mën a doxe?
Ok, merci Thiam, et soo ma ko permettre ma sànni benn kàddu ci Nazer. C'est-à-dire li mu def mën na jaaxal Ku deful, ku étudier wul laadum bu baax.
Effectivement.
Mais ñu nekk ci milieu bi du ñu jaaxal, te lu ci dolliwaat du ñu jaaxal. Parce que boo xoolee nga demaat ci ginnaaw, nga xool un mâle comme Cheikh Diop. Bokk na ci xar yi fi sutoon. Nga jóge ci Cheikh Diop ñëw ci magistrat. Bokk na ci xar yi fi sutoon. Nga jóge ci magistrat ñëw ci bâtonnier. Bokk na ci xar yi fi sutoon, mooy Papay Nazer. Donc loolu day prouver que ne jeune njool bi ñuy wax ne dafa nekk ñoom, dafa noonu Vous voyez, donc Nazer tey ñun ñu ngi koy séntu bu ñu demee Saldam wala feneen mu def leneen.
Dafa dëggu, dafa dëggu.
Te tey bu ci yokkee dara, damay wax que ne ndamu élevage la, parce que dañuy xam que ne ñun ñu ngi progresser. Donc c'est un mâle boo xam ne vraiment élevage mu ngi ciy compter pour moom tamit mu apporter touche am. Parce que dafa wax lu am solo: mbir boo ko yoree da ngay fexe mu am impact yu positif ci milieu bi nga xam ne yaa ngi ciy évoluer. Tey soxla nañ ay xar yu rëy yu diis, on aura besoin de Pambodj. Mais xar yu rëy yu diis yooyu noonu tey ci élevage prestige bi ne suñ soxlaa ñu yëkkati leen ñu njool tuuti, on aura besoin de Nazer.
Effectivement.
D'accord, donc moo tax xar boobu lu mu def du mu la bett. Ma ciy jéggalu. Donc pour ñëw tamit ci sa laaj, c'est-à-dire élevage dafa am nu ñu koy defee. Tey bu la leeree que ne yow amu assez de moyens pour def élevage benn bi, na nga réduire nombre xar yi nga yore pour mën leen gérer ci wàllu xont. Ci wàllu environnement aussi daf ciy jouer. Tey boo jëlee benn box boo xam ne par exemple day def 4 mètres sur 5, war a def maximum 6 xar, nga bëgg fa dajale 50, kooku mais tegoo leen ci condition yu ñu mën a développer bu baax. Te yow sa bopp tegoo sa bopp ci condition yu war mën a tax nga alimenter leen. Parce que tey fi nga war a mën a utiliser par exemple benn saako ngooñ pour une semaine, nga koy utiliser pour benn jour. Donc kooku yaa ngi rey sa bopp. Donc nit ki mooy xam boppam. Ba lu jëm ci wàllu aliment bi aussi, foofu naa fi teg sama baaraam tuuti, parce que ñun ñëpp gis nañ, comme ni nga ko waxee, que ne temps yi dafa xaw a manqué lu bëri. Manqué na, da nga yor xaalis doo ko gis. Wala boo yoree xaalis, liñ presque liñ ko doon jaayee tegaat nañ ci moitié pour nga mën kaa am. Donc loolu dafay baax vraiment ñu indi ci solution. Mais solution fan lay jógee? Baara kese mënu indi solution bi. Balla kese mënu indi solution bi. Li war a mën a indi solution bi mooy ñu booloo doon benn bloc, am benn kàddu. Mooy tax suñu waxee ñu dégguñu. Mais su fekkee ne man dama demee côté, kii demee côté, kële demee côté, quand même kii wax fii, kii wax fee, donc su boobaa suñu wax du am njëriñ.
Du am njëriñ.
Parce que su baaree kaas dara, mu leer na tey Thiam moo war a régler problème boobu. Te pour mu régler ko, il faut mu débloquer 10 millions pour problème bi régler wu. Te Balla ak Baara ñoo bokk lu ñuy def, mais Balla ak Baara ànduñu. Thiam mën na gis Balla ne ko: "Non, t'inquiète, yow je te gère." Thiam xam na ne avec 1 million day gérer kaw Balla. Donc day économiser foofu 9 millions. Vous voyez, mais bu ñu booloo ñu ñëpp am benn kàddu, problème yëpp mën nañ ko régler. Fan la ñuy jaar ba mën a régler problème yi? À travers une association, à travers une fédération, am benn kàddu, xam fan la ñuy dem kaas ko fa. Buñ ko defee, Yàlla mën na si def sutura. Te duñ yem ci dem waxtaan pour ñu wàññi ñu, dinañ dem waxtaan ba pare ñun suñ biir ñu toog waxtaan yan voies et moyens la ñuy jël ba lii ñu ñuy jaay ñu mën ko defaral suñu bopp.
Effectivement.
Su boobaa du ma ne dinañ bàyyi jënd, mais bu ñu doon jënd 10, benn la ñuy jënd. Donc lépp li nga xam ne mooy solution bi mooy ñu booloo. Parce que damay ñëw toujours ci le terme développement. Gis nga, réew bu bëgg a développer, association bu bëgg a def, ku bëgg a développer, il faut nga am ñoo boolool. Parce que benn nit kese benn compétence la am wala ñaar, am benn xame wala ñaar, mais 10 booloo 10 compétence la, ku nekk xam ñaari nit, donc bu yàggee doole day am. Donc li may digal suñu moroom éleveurs yi mooy pàcc pàcc yi arrangé wuñu, nañ leen booloo doon benn, lu ñuy kaas ñu kaasandoo ko. Ba pare toog def ay réflexion na xool ñun nan lañ war a mën a def ba lii suñ xar yi di dundee 50 % voire 80 % ñun ñu koy produire suñu bopp.
Ay solution.
C'est possible.
Am na solo.
Man hier par exemple dem naa ci benn entreprise di am lu may ut, mais ma dem gis matière première bi ñu koy indi di wàccee, may xool xam ne lii dañ ko jéggaani feneen. Après je me suis dit: mais ñii même bu fekkee ne dañ ci jënd benn tonne, man war naa ci mën a produire 10 kilos par année. Mais ma wàññi importation boobu noonu. Donc solution bi daal mooy booloo ba pare xam suñu bopp. Su ma leeree que ne man 10 xar laa mën a yar, teg leen ci condition yi bien, ma yem ci 10 xar. Su ma leeree mën na maa def 100, teg leen ci condition baax, ma def 100. Mais du ma leer na ñaari xar laa mën a yor, ma bëgg a jéem yotu ji 10 xar.
Day
Dinaa am problème alimentation, environnement bu sain, yooyu yëpp day posé wu. Voilà.
Macha Allah, Bara, xam naa moom di nga bëgg nga loo xam ni ba am na kàddu yoo bëgg a sànni par rapport ak li ñuy wax ci alimentation bi.
Ah non, alimentation moom cher na. Ah moom. C'est-à-dire Balla lu muy wax nii moom.
Mais nga baal ma, par rapport li muy wax ak usines yi ak kii ñi nga xam ni minoteries yi. En fait ñoom tey li ñu gis fii affaire yi toll. Tey xam nga ñi yor ginaar.
Ginaar yi aliment rek la ñu war a lekk. Bu ñu lekkul aliment, ginaar yi dañuy am ay difficultés. Mais xar yi bu dul aliment mën nañ lekk leneen. Kon ñoom dañu ne nañ njëkk a defaral ginaar yi, ginaar yi lekk. Parce que dafa am ñu jënd ay poussin dugal leen. Te ñooñu dañuy xaar seen ay poussin am aliment pour lekk. Mais xar yi bu ñu lekkul aliment, mën nañ lekk ngooñ, mën nañ lekk leneen ak leneen ak leneen. Kon je pense que ni loolu tamit ñun war nañ ci bàyyi xel que ni xar yi c'est des ruminants. Seen alimentation de base, je pense que ni lu ñuy yéey lay nekk, ngooñ, xam nga, ñax ak ainsi de suite. Lee nag day complété rek. Waaw, loolu rek laa ci bëggoon sànni.
Waaw, non, c'est vrai, tout à fait, tu as tout à fait raison, ah. Parce que boo xoolee sax tey kii aliment bi ñu jënd si minoterie yi, man bokk man en ce qui concerne man sama bergerie, mun naa ne 20 % la ci alimentation bi. Ngooñ moom, man pour man mooy aliment de base xar. Te bokk na ci lii wéral xar. Des fois on a tendance à di jël ay aliments di ci yokk ay affaire, di jox, di ko booster xar yi. Mais xar yi bu ñu nekkee di produire, di màgg, si day baax nga yor benn alimentation bu équilibrée.
Surtout.
Waaw, loolu moom c'est très important. Te nag malheureusement beaucoup d'éleveurs ba léegi pare mënaguñu lool. Man damay gis ñu def ay à volonté.
Waaw, bari na moom.
Aliment à volonté, te man pour man loolu amul sens. Parce que xoolal, nit day def à volonté, yow ngay jox xar une benn ration bu équilibré.
Équilibré.
Mais seen xar yi amul différence. Des fois sax tu as tendance que bu ñëw sa xar yi ñooy gën développé sax. Xam nga, donc loolu tam foog ñu ciy bàyyi xel.
Bu baax.
Mais quand ce qui concerne l'aliment moom, fan yi métti na, cher na trop trop trop. Et man si may fàttaliku, nekk na ay points yoo xam ne yàgg nañ ko soulever, mais comme li Bal di wax, suñu booloowul. Bal da koy day toog këram di ko wax, ma toog sama kër di ko wax, après doom benn action. C'est-à-dire tey le rôle des associations ou bien le rôle des fédérations comme yi fi jot a am nii, man je pense que dafa jot vraiment ñu toog sérieusement, ñu élaborer ay stratégie yu jëm ci loo xam ne mooy améliorer wu coût wu aliment bi. Parce que boobu ba tey ñu ngi koy wax. Dara amul leen lu changé. Boobu ba tey ñu ngi naan aliment bi, aliment bi, ah, minoterie, minoterie, minoterie. Donc ñun ñoo war a jug, booloo, toog teg point, parce que gars yi am nañ am, on a des personnes ressources. Gars yi am nañ ñoo xam ni vraiment mun nañ toog liggéey si. Mais ñàkk a booloo bi mooy problème.
Effectivement.
Donc du problème, man du ma wax sax du minoterie, mais ñun ñooy problème. Donc il faut ñu bàyyi xel ci loolu.
Waaw, macha Allah, di la jaajëfal Balla. Tey bon, bu ma waxee Pa Mbodj, wax Nazer. Tey koo xam ni nekkul ci domaine élevage bi, bu gisee ñaari xar yi danaan ñaari xar yi est-ce que ñoo bokk race?
Très bien.
Parce que nduroowuñ, du robe, du morphologie, du dara. Te tey kii am na lu mu manqué loo xam ni kee am na ko, kee am na lu mu manqué loo xam ni kee am na ko. Tey élevage bi, est-ce que du naka la ñuy amee Pa Mbodj buy def 181 kilos? Waxuma moom 120, mais au moins sax moom 118 kilos.
Très bien.
Wala ñu am Nazer buy am 120 hauteur garrot ba pare lu mu dee dee sax moom 160 kilos. Man je pense que ni est-ce que du liggéey bi foofu la jëm?
Merci. Ça c'est pertinent quand même comme remarque. Tey mooy li ma doon wax sànq. Loolu yëpp ci booloo laa koy tënk. Parce que su Balla xamee que ne moom xar bi mu am, hauteur am demewul noonu ci gis-gis. Mais ci deretam xam nañ ne day def hauteur.
Effectivement.
Mais gis na que ne Nazer mii ci gis-gis ak ci deretam day def hauteur. Mais Balla war na mën a jóg tey xam ne lii amélioré Pa Mbodj mën na nekk ci Nazer. Mais nan la koy tànnee? Day xool par exemple tey femelle boo xam ne am na dayoo trop, macha Allah, am li Pa Mbodj am presque. Nazer croisé ko. Bu ci Yàlla dogalee mu juddule fa góor comme jigéen, par exemple mu juddule fa góor, Balla mën na jënd xar bu góor boobu noonu, indi ko, boole ko ak ay doomi Pa Mbodj yu jigéen. À travers femelle bi Nazer tëb bu rëy boobu tam xaw a niroog Pa Mbodj bind. Balla mën na maintenir acquis bi mu am ci Pa Mbodj, mooy rëyaay bi, guddaay bi ak diisaay bi. Ba pare Nazer genu njool ba ñëw yokk njoolaayu waa kër Pa Mbodj yooyu noonu.
Élevage science la.
Ce qu'on interdit mooy, voilà, c'est ça, science la. Li ñuy Li nga xam ne moom la ñuy bañ ci croisement yi mooy tey Balla am wet, xaru Balla am wet, am poids, am TP, diis loolu, manqué hauteur.
Élevage science la de.
Nga dem jëli xar bu ko yokk hauteur ba pare yàqal ko trois critères. Ce qu'on doit faire, li ñu war a def mooy ak yi nga xam ne am nañ ko, nga wut ku ko maintenir, téye ko fa, consolider ko.
Ba pare yokk ci leneen. Donc élevage du tâtonnement. Donc à travers ay réflexion war nañ mën a xool à travers Pam Mbodj, à travers Nazer, nan lañ mën a def tey ba liggéey xar yoo xam ne même buñ diisul comme Pam Mbodj, dinañ jege diisaayu Pam Mbodj, jege njoolaayu Nazer.
Mooy xar bu équilibré.
Xar bu équilibré. Donc man loolu laa yaakaar ne tey bu ñu ko defee mën nañ gën a sori ci li ñuy def. Te loolu yëpp li ñu koy may mooy booloo doon benn. Parce que su fekkee dañ dispersé, kii jaar nii, kii jaar ne, li kee am dama naan sama yoon nekku si. Moom du ma ko yéene. Man li ma am danaa yoonam nekk su man du ma ko yéene. Donc loolu du tax élevage bi développé. Li tax élevage bi war a mën a développé mooy ñu booloo, ñu war a jiitu, ñu xam ne ñii ñoo ñu gën a xam. Ñii jiitu nañu ci mbir mi, seen xel rafet na, ñu jiital leen ba pare di leen déglu. Dama ciy profiter di nuyu éleveurs u Sénégal yëpp, macha Allah. Bon, xam nga tudd nit dafa diis quoi. Mais may tudd benn nit rek parce que xam naa soo ko tuddee tudd nga éleveur Sénégal yëpp, mooy le président Abou Kane.
Macha Allah.
Man j'ai l'habitude de le dire, man sama idole la ci élevage. Avant may dugg ci élevage, avant may ñëw Dakar di xam laadum sax, je parlais de Boy Séré, je parlais de Abou Kane. Voilà, donc parce que damay gis vraiment fi mu teg élevage ak lim ko jaral.
Lim ko jaral.
Mu liggéey ci liggéey bu am solo. Donc te dañoo am ay Abou Kane yu bëri. Élevage Sénégal dafa am Abou Kane yu bëri. Donc ñoo ñëpp tey suñu leen amee genre Balla yi nga xam ne ñi ngi soog a dugg ci élevage, defaguñ fi dara lu tax ñuy wax exploit buñ yaakaar ne Balla ko def, mag ñi ñoo ko waral. Genre Balla yooyu yëpp ñëw topp seen ginnaaw. Quand je dis topp seen ginnaaw, ça veut pas dire que ne topp seen ginnaaw bañ a développer, bañ a avancer, mais topp seen ginnaaw di leen déglu pour ñoom fi ñu tegoon seen tànk ci élevage, ñoom Balla dépassé ko de loin. Et demain yeneen xale yi ñëw topp ci ginnaaw ñoom Balla pour dépasser leen, affaire bi jëm kanam. Noonu la ñuy def pour développement mën a am. Yàlla daf ñu sutural ba nga xam ne ci élevage bii ñu nekk daf ciy bëri ay mag ñu baax lool, te ñoom ñëpp sax la nit ñu baax lañ. Ba pare am expérience. Mais nañ leen jox liñ moom, déglu leen, ñoom aussi ñu déglu suñu xel, parce que ñun lu ñu bees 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 am na as tuut loo xam ne xam nañ ko, loo xam ne ñoom bu ñu ko dollee ci li xamoon, élevage bi dina jëm ci kanam.
Waaw, macha Allah Balla, di kontaan si sa générosité. Yow ni nga koy xalaatee nii, jàpp naa ne bu ko éleveur yëpp doon gisee nii, élevage du Sénégal dina gën a dox, dina gën a jëm kanam, ndax am na ñoo xam ni xëy na bon gis-gis yi mun na wute. Mais bu la leeree ni xar bi Balla yor moo mën a améliorer sa cheptel, améliorer sa bergerie, améliorer cheptel du Sénégal, jàpp naa ni loolu warul nekk problème pour nga jëli ko indi ko, ndax loolu ndamu Sénégal rek lay doon.
Dëgg la.
Mais ñuy éviter tout le temps du ma liggéeyee xaru diw wala du ma liggéeyee xaru tel. Waaw, loolu mun na tardel élevage. Moo tax des fois da ngay gis xar yu bari pour nit ñi jot ci am ci accès dafay nekk problème. Des fois xar yu bari pertement wu élevage la, parce que dinañu dund ba dee, mosuñu leen natt, xamuñu seen ay mensuration. Te élevage Sénégal war na dépasser fu ñu yoree xar, yor xar bi ba mu dem ba jóge fi te mënuñu xam évolution am.
Effectivement.
Loolu damay bàyyi, xam naa peut-être Baara mi nga xam ne moom actuellement dafa war a dem compétir, moom lan lay wax ci par rapport ak concours yi?
Waaw, bon, li grand bi wax tam dëgg la, parce que bon, élevage moom pour man waroo am sens interdit déjà. Parce que ñu ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, ah, parce que tey boo xoolee tax ñu yar xar, à la base passion la. Te passion bi mooy loolu, comme li Balla wax, xam nga am na yor na Pam Mbodj, Pam Mbodj manqué ne lii, soxla lii, bon man xaaral ma dem si Balla, Balla jox ma. Donc loolu waruñu si am sens interdit. Parce que c'est comme on dit, c'est le bénéfice de tout le monde.
Effectivement.
Tey loolu tey bu amee dafay avancer loo élevage. Te bu élevage avancé, ñun suñu bopp dañuy avancer. Donc waruñu am sens interdit ci loolu. Tey xar yi moom wax dëgg moom, ah, toll nañu foo xamante ni moom, xam nga gars yi des fois dañ leen di kii, mais boo xoolee rek lépp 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 c'est ñun ñoo siy gagné. Donc côté boobu moom, loolu moom dañ ci war a liggéey bu baax a baax a baax a baax, jéem a nekk benn, ñu booloo, et puis bon voilà. En ce qui concerne concours bi moom, dama am xar bu war nekk foire. Bon, xam naa ay 17 heures la ñuy wax ak yooyu, mais grave, je pense que dina am temps yegg. Mais man damay bëgg xar yi bu ñu dugg ma nekk foofu, bon. Mën a superviser ak yooyu quoi. Waaw, loolu laa si jublu woon.
Mais par rapport ak xar yi nga xam ni en général, bon, kumpa lay doon ci éleveurs yi, bëgg nañ xam seen évolution, xam seen ay maturation, parce que ci bët di nga ko natt, mais lu machine wax moo gën a wóor.
Xam nga gars yi ñoo am problème boobu. Maa ngi koy wax sànq keroog, ma ne ko man bi may yóbbu xar yi Thiès ñuy gagné par exemple, kër ga xaw ma yan mensuration lañu am. Ñoo daal gis naa xar yi am nañ mensuration, ma dugal leen faf Yàlla daf ñu gagné. Mais léegi élevage ampleur bi mu am instant yi, gars yi dañuy ragal naan non, sama xar suñ ko dugalee, xam nga te kii Xam nga suñ ko gañee ak yooyu, te yooyu mooy li may wax, concours. Amul lu muy amul avancement bi. Waaw, xar sa xar dina siiw nii.
Waaw, ak nga xam évolution bi.
Waaw, mais c'est que bu yàgg ba 2016 peut-être boo daan gañee ak foire, gars yi dañ daan dem di jënd say doom ak yooyu noonu, di ci daw di ci daw ak yooyu. Mais loolu éleveurs yi yeewu nañ ci loolu. Xar mën na gagné 25 foire, mais bu ñu gisul production bu leer, du ñu jënd sa doom. Donc gars yi, ngir Yàlla, génne leen xar yi ñu natta leen.
Waaw, vraiment.
Problème.
Lu am solo nga wax de. Xar yu bari gagné nañu concours, mais seen ay doom kenn jëndu ko.
Kenn jëndu leen.
Am na xar yu jël dixième, seen ay doom moo gën a cher ki jël paie.
Dama la jox benn exemple bu terre à terre boo xam ni duñ ci bàyyi xel. Dañuy ñëw foire fekk fa 220 box, donc am na 200 mâles. Suppose 200 mâles, 15 ñooy génn.
Waaw.
Mais xanaa duñu mën ne 15 mâles yooyu ñoo baax ci foire bi.
Non, non.
Te 15 mâles yooyu, 180 mâles yi des ñoo luñ jur.
C'est ça.
Donc bu ñu focaliser wu ci loolu rek, ne non duñ ko dugal, yooyu day tardé élevage. Donc nañu wàccee waat kii, xam nga léegi def oyofal ko.
Dafa am solo.
Mu nekk mu ñu jëlee ko évaluation, mais pas ay bon gagné bon maa gagné kii.
C'est important.
Évaluation.
Day indi ay blocage.
Am na solo. Balla, tey en tant que éleveur, macha Allah, ak modestie bi ak générosité bi ngay incarné.
Merci.
Tey boo amee ñoo xam ni ay jeunes lañu nekk ci élevage bi, soit yow ñu lay xool, nga nekk royukaay ci ñoom, wala ñi nga tudd léegi de passage, muy Abou Kane, président FENAFO, ma koy nuyu, di nuyu ki nga xam ni mooy Fadilou Keita, di actuel président Adam. Di leen jaajëfal, muy ñu bari ñoo xam ni tey ay référence lañu. Tey boo amee message booy jox jeunes éleveurs yi, surtout ñuy door a yor xar.
Effectivement.
Ak jafe-jafe yi fi élevage bi toll nii, ban conseil nga leen di jox aussi?
Merci. Laaj nga ma lu ma neex parce que le bon Dieu a fait que bergerie Baye Cheikh bi nga xam ne man maa ko moom. Moom la ñuy tuddee la bergerie des jeunes éleveurs. Man Yàlla moo ma xiir ci jàppalante ak tout tànk yi, sama moroom yi. Bon, c'est-à-dire nature la ci man quoi. Yàlla dogal na sax ci wàllu beneen métier boo xam ne doon naa ko def ci wàllu jàngale ci yenn université yi. Classe master bu ma jeexal, dinaa fa créer benn entreprise boo xam ne étudiants ñoom ñoo koy mun dem. J'aime bien voir les jeunes évoluer, man loolu si ci man la bokk quoi. Donc bergerie Baye Cheikh, jeunes yu bëri tey alhamdulilah jaare nañ si samp seeni bergerie. Jeunes yu bëri jaar nañ ci tey corriger erreur yi ñu doon def. Donc tey message bi nga xam ne maa ngi koy jox ñoo nga xam ne man maa leen tippal sama bopp, mooy les jeunes éleveurs, mooy bala ñuy dugg ci élevage, nañ ko jàngaat bu baax. Bu kenn bàyyi jàng ndax def élevage. Bu kenn bàyyi sa métier ndax def élevage. Bu kenn def élevage fekk say waajur tere nañ la ko. Ndax du ànd ak barke kon. Bala ngay def élevage, na la leer na yow bëgg nga ba pare.
Passion bi.
Bu la ci business kese dugal. Na la leer na am nga foo ko def, am nga temps. Te bul dugg ci élevage ngir bëgg nombre bu bëri. Booy soog a dugg, mag ñu baax ñi dañuy wax ne tàmbali dafay sew. Na nga tàmbali lu tuuti. Quand je dis tuuti, waxuma ci wàllu qualité, mais nombre bi na yam. Benn xar bu jigéen bu baax commencé na élevage. Ma leen di fàttali ñoom tam benn ñu bàyyi bu ñuy woote ni wax dama bëgg peeru laadum pour commencer. Non, début boobu dama ko contre. Dama bëgg góor ak jigéen. Léegi nga gis sa ku jënd ay Seex góor ak jigéen pour commencer. Du voie bu baax bi.
Mais est-ce que du ci ñi leen koy jaay?
Maybe loolu dina am souvent. Mais lu ci ëpp ñoom lay doon. Wala nga ne dama yor tey benn 500 000, bëgg ko ci dugal, commencé ci lii, su ma nee ba ci kanam changé ko. Non, soo koy def na nga ko mën. Mën gi mooy na nga am foo ko def ba pare, ginnaaw ba nga bala say waajur permettre nga def ko. Ba pare booy jënd, nga jënd xar yu baax benn yoon. Bu dee benn wala ñaar yu jigéen nga commencé ko. Man ce que j'ai l'habitude de dire aux jeunes mooy soo ne maa dama bëgg, dama naan la su fekkentee mën na nekk, jëndal boo xam ne toll na ci tëbu. Yàlla suturaal na ma, am naa maal yoo xam ne Sénégal ñu ngi leen di waxtaane, bëgg nañ leen. Bala muy dem sama maal tëb ko ba mu confirmé, nga jël yóbbu. C'est un bon début. Waaye commencé rek pour commencer nga jël nombre xar yu bëri jal ci biir, dalay sonal. Day tax nga naan li gars yi di wax ci élevage bi amul. Liñ ciy wax lu am la. Million buñ la tuddal ci xar am na. Récemment jaay nañ benn jeune mâle à 45 millions. Mu doon lu am. Jënd nañ fi lu nekk. Yooyu yëpp lu am la. Mais nag bu fekkee da nga ci dugg duggin bu bon, perte ci ay millions, génnewaat, da nga naan lii lobbying la, alors que du loolu. Donc maa ngi wax jeunes yi daal nga xam ne samay moroom lañ. Ñëpp, képp ku ci dugg, na nga dugg ci lu baax une bonne fois mu jeex. Na nga dugg ci xar boo xam ne bu ko kenn laajte. Sangu séeréer ba la, sangu Cheikh Diop bi la, non, c'est révolu. Diw mooy yaayam, diw mooy papaam. Suñ la tuddee lay diw, nga xam ki ko jur ak ki ko jur. Ba pare bu dee mbote la.
Na nga xool bu baax papa ji ndax baax na, yaay ji ndax baax na, ak moom ni mu juddoo ndax baax na.
Am na.
Bu dee da ngay jënd xar bu mag bu commencé produire, papa ak yaay na la intéressé, mais li la war a gën a intéressé mooy li mu jur ba pare. Donc man conseil bi ma leen di jox mooy bu ñuy jënd nañ jënd lu baax benn yoon. Bala nag, ce qu'il a li mu am habitude di def mooy xam na ne xar yi cher nañ. Man soo ñëwee, je te dis que ne lii lay jar. Souvent ci kàttanu Yàlla ma permettre la li nga am nga jox ma ko. Li ci des nga koy fay ndànk par ndànk ba suñu borom matale ko.
Incha Allah.
Defaluma ko ñëpp nag, éleveur ndaw yi rek laa koy defal, mais genre baare yi bu ñëwee dañuy fay cash, voilà quoi.
Macha Allah, Baara, moo bàyyi la rek nga tàggatoo. Ñu ngi naan ma pratiquement li ñu cërale woon ci waxtu jeex na.
Ah waaw, mais kon déjà dama leen di nuyu yéen, di leen remercier, di remercier moom sama grand la quoi, mais daf ma solo. Yàgg naa ko laaj xar nag, mais joxuma.
Non, dina la jox.
Ah non, non.
Non, loolu moom dina la jox, Maa koy lijjanti.
laajte. Donc maa ngi nuyu tam éleveurs yëpp. Bon, vraiment di am contentement ñëw fii mën a partager et puis bon, waxtaan am na solo trop. Parce que échange moom ci ngay jàngaat ci lu bare bare bare. Donc dañ ko xam sax mais dañ koy fàtte. Mais échange yu mel nii day baax tey nga ñëw toog grand bi explore, il est expérimenté et tout, xam nga, ñu waxtaan, échanger waat et tout. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu itam waa kër gi fii, di nuyu sama mbokk éleveurs yi, grand Matar, ñoom Mamour, sama gars yi, sama boy ñoom Dramé, ñoom Kam, sama gars yi rek, suñu groupe bi.
Waaw, Yàlla
sama gars yi ñoo xam suñu mafia bi.
Mais fàtte nga Bamba.
Ah non, Bamba, non, Bamba moom sama beneen grand la.
À part, à part.
Kooku à part la, kooku dama koy beral.
Macha Allah, xanaa rek ma bàyyi Balla aussi tamit mu tàggatoo.
Waaw. Merci Thiam, dama lay sant di la gërëm bu baax. Di sant sama sœur Fatouche bi nga xam ne su nga xam ne man ak moom ci man ak yow ci moom la jaare.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, di nuyu waa 3S ñëpp ndax Fatouche foofu lañ xamante, macha Allah. Donc man maa ngi nuyu éleveurs yëpp. Voilà, donc di ci jiital nag sama yaay, parce que moo tax ma bëgg xar, moo tax ma xam xar. Voilà, di nuyu suñu waa kër ñoom ñëpp. Di nuyu éleveurs Sénégal yëpp, plus particulièrement waa Mbao, waa ici c'est Mbao. Di nuyu sama frère Abdou Fatah Diop bi nga xam ne bu ma ñëwee Mbao daf ma yaatal, macha Allah. Ñoom Cheikh Tidiane Mbaye, di leen nuyu, di nuyu nag suñu njaatige Serigne Lamine Diop. Voilà, bi nga xam ne moom vraiment, macha Allah, daf ñu yaatal ci biir Mbao ñun ñëpp. Di nuyu sama papa Baye Moussa Ndiaye ak Baye Demba Fall. Di tuub ñi ma dul parce que xam naa su ma génnee dina am ñoo xam ne fàtte naa leen.
Effectivement.
Mais di nuyu sama yaay tamit, mère Oumy Mourtada. Di nuyu éleveur Sénégal yëpp, di nuyu sama sëriñ, sama xarit, sama jumeau Mame Thierno Niang bu Thiès.
Macha Allah.
Voilà, fàttewuma kenn. Di nuyu nag suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ñuy jàppale ci wàllu conseil, ci ñu jàppale ñoo di ci nuyu ku mel ne Pape Mansour Mbodj, di nuyu tamit doyen Lamine Diop, di nuyu doyen Mounia Maris, ñoom ñëpp di leen nuyu, di leen ziar, di leen wax que ne ñoom dañoo jàpp ci élevage bu mu toll fii. Di leen continuer, di leen ñaan ñu continuer di jàpp. Xam ne vraiment élevage bi lépp ndam la. Di nuyu nag un frère boo xam ne tamit vraiment mi ngi bay waaram ci élevage, Diagne Modou. Ku bëgg ndam la quoi, ku bëgg élevage jëm kanam. Donc bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, macha Allah. Voilà, di beral nuyoo nag vraiment sama soxna Ndeye Lissa Gadiaga, voilà, donc aaw pour këram.
Macha Allah.
Ak mes enfants.
Macha Allah.
Merci.
Ah, man it ci occasion boobu mooy profité di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Bagdad Couture, ñi nga xam ne ñoo ma solo yére bi vraiment. Ñu nekk centre commercial Sicap Plateau, nekk troisième étage. Seen numéro téléphone di 77 505 62 62. Mu ñuy liggéey liggéey bu mucc ayib vraiment, di ñoo xam ni c'est des jeunes nekk fa di liggéey liggéey bu rafet. Mooy jël contentement bi ma am ci yére bi di ko teg ki nga xam ni mooy Bada ba, ki nga xam ni mooy Ousmane, mi nga xam ni mu joxal ma ko waa Bagdad Couture yëpp. Vraiment di leen wax ni kontaan naa ci tenue bi, di leen jaajëfal, di jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ni ñoo doon suivre seen émission Jotaay Jur gi, di leen jox rendez-vous ba mardi incha Allah. Jaa ngeen jëf.